Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd beeg teewlu gi seen rajo Suñu Kër FM. Tey nag ñu egsi fii ci daral bu Kahone, daral bi nga xamante ni moom mooy daral régional. Mu des nag 9 fan rek ci ñu passé li nga xamante ni moom mooy feetu Tabaski bi. Ma feggoog nag samay mbokku éleveur. Ma nuyu la, sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay fay.
Tey nag ñuy dégmal feetu Tabaski, niki 9 fan rek moo des pour ñu amal li nga xamante ni moom mooy feet bi. Ana lan ngeen ñu mën a wax ci xaar yi?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Tabaski moom yaakaar naa ne peut-être nañ ko célébrer fii Sénégal le 29. Suñu xoolee ci quantité mouton yi par rapport ak at yi passé, des na. Waxtaan wax dëgg ci la, daaw heure bi doon fekk fii fees dell xar, mais actuellement ni moom xar yi des na moom. Am nañ yaakaar nag parce que suñu mbokk éleveurs yi jógee ci sous région bi comme Mali ak Burkina ak Mauritanie, am na ñoo xam ñu ngi ci frontière bi di waaj a ñëw. Xëy na fii dese fii ak 2 fan, am nañ yaakaar xar yi nañ tuur, incha Allahu rabbi. Mais pour l'instant moom xar yi moom bëreeguñ.
Xar yi bëreegun, ana lañ moo waral loolu? Boo ñu defalee daaw heure bi daaw ñu gisoon ne Kahone feesoon na dell, ren ñu gis ne lim bi tolluwul noonu. Ana lan moo waral loolu aussi?
Waaw, jafe-jafe moom suñ ko bëggee wax nañ dañuy tënk rek, parce que suñ bëggee nekk fii di énumérer ne lii ak lii moo ko waral, day jël temps. Mais benn côté bi mun nañu wax ci conjoncture bi, parce que su ngeen fàttalikoo 2 at ci ginnaaw wala 3 at ci ginnaaw, Sénégal dund na fi Covid 19. Xëy na loolu xaw na impacté yenn éleveurs yu bëri, dañ cee daanu woon pour ñu relancer waat day métti. Mais benn bi ci nekk tamit, gis nga réew jàmm lañ ci wut, te xay bi amoon temps yi Sénégal mooy yëngu-yëngu fii jeunesse bi waraloon tax na éleveurs yu bëri nanguñ indi seen xar fii au Sénégal. Kon ñun jeunesse bi ñoo war a nekk ay responsable, xam ne ñun ëllëg ñooy nekk, ñooy jiite réew mi. Mais yàq moom bokkut, baaxut. Te li gën a tax ñu bëri ñëwuñ looloo, te Sénégal mënul produire, ñun duñ produire li ñu war a lekk. Xar yi sax dañ koy jéggaane ci biti. Léegi nag ñi war a indi seen xar yi, su nekkee ñemewuñ, duñ ñëw. Te lu waral loolu mooy xay bi am ci réew mi. Damay oo sama mbokku ndaw ñi ñu liggéey yi, bàyyi caaxaan, parce que am na yoo xam ne caaxaan la. Nit kenn terewulaa marche, am nga droit de marche, mais dem di toj ay bitigu jàmbur, dem di agressé ji ay nit, de loolu mooy marche? Loolu du marche. Lii rek moo tax éleveur nangu ñoo dugg si, lii la rek, mais du dara.
Tey nag ñu taxaw fii ci bergerie Mouhamed Ndiaye Rahma, nekk ministre conseiller. Yéen en tant que ministre conseiller, seen xar ban xar moo gën a xamante ni moo gën a ndaw ci seen xar yi ak ban prix la tàmbalee?
Waaw, foofu moom damay leeral tuuti bergerie bi. Peut-être borom bergerie bi mu ngi tudd Seydou Sarr, mooy délégué Nimzaat, quartier benn quartier bu nekk fële Saara Nimzaat, moo fay délégué bi. Soo gisee mu tuddee bergerie bi Mon Ndiaye Rahma, Mon Ndiaye xaritam la, ñu bokk ci liggéeyal son excellence le président Macky Sall. Mais Mon Ndiaye mu nekk koo xam ne mooy vraiment patriote la, c'est quelqu'un koo xam ne il est très social, kuy jàppale waa Kaolack la. Kon tey suñ ko tuddee suñ bergerie bi, c'est pour montrer que rek nit ki ci moom, borom bergerie bi moom it nit ku social la. Xar yi moom, pour gàttal, bourse boo am xar, soo fi ñëwee lu nekk sa poche, incha Allah rabbi, soo gisee borom baar bi di nga am xar.
Fan la commencé ak fan la yem aussi? Bëggoon nañ koo xam.
Waaw, non, fu mu toll nii pour ma détailler ne la prix nangam, prix nangam, day xaw a jafe. Non, dañuy waxtaan. Xam nga le problème mooy ku duggul ba ci biir doo xam lu fa nekk. Lii gars yi di wax, ku ko maccul doo xam la muy saf. Dakar moom faa nga macc ko xam la muy saf. Tey su nekkee bourse 100 000 francs moo nekk sa poche, soo ñëwee di nga am xar bu 100 000. Su nekkee bourse 200 000 moo nekk sa poche, di nga am xaru 200 000. Su nekkee bourse 1 million moo nekk sa poche, soo ñëwee di nga am xaru 1 million, incha Allah, parce que bergerie Mon Ndiaye Rahma la. Tey Rahma mooy social, koo xam ne ku yaatu la, ku am yërmande. Te bergerie bi loolu moom loo am, incha Allah, soo ñëwee di nga am xar moom si kàttanu suñu borom. Waaw, non, xaru 100 000 actuellement nii dañoo génn, dañ leen a dàq ñu dem fori, dañoo génn. Mais xar yu mag yi ñoo fi ne. Xam nga ay xar yu mag moom pour ñu dox ci naaj bi day xaw a tàng. Xar bi nga jàkkaarloo nii, dernier prix ñu ngi koy jaay 450 000.
450 000. Te yan jafe-jafe ngeen di jànkuwanteel fii ci diwaan ji?
Waaw, xanaa seeraayu dund bi rek, seeraayu dund bi, parce que xam nga yeew xar di ko xont daa métti. Fu mu toll nii vraiment aliment de bétail bi dafa cher trop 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 trop. Waaw, xanaa li non, parce que sooy ay variété variété la, xam nga dafa am mboq, am dugub, am basi, am ripaas. Soo ma nee fi mu toll pour ma wax la prix day jafe, comme soo ma nee variété nangam mboq par exemple lu muy jar, may la temps nang, ainsi de suite. Mais pour gàttal daal, pour ñu tënk daal, sëñ bi, mooy aliment de bétail bi dafa cher.
Tey boo ñu doon xaymal tey journée, ñaata ngay dépenser ci aliment de bétail?
Lu mu gàtt gàtt naa dépensé 45 000 jàpp 50 000 chaque jour. Lu mu gàtt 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 naa dépensé 45 000 à 50 000 chaque jour.
Client yaa ngi ñëw wala ñëw?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi ñëw en compte-gouttes ndànk-ndànk, parce que am nañ ci bëri yenn xar yi tamit suñ ko jënd dañuy bàyyi am des 2 jours, 3 jours, ñu doog ko yóbbu seen kër yi, parce que problème de insécurité moo tax duñ ñemee dugg heure bii. Mais nag ñu ngi waxaale, am na ñoo xam tamit ñu ngi jënd seen xar di ko fi bàyyi, wax ak grand bi bàyyi fi xar bi. Am na ñoo xam tamit ñu ngi dog njëg li comme ni ñu koy waxee, parce que moom business bi ñoo ànd quoi. Mais li ma ciy profité rek, su ngeen xoolee feenee ci côté brigade bi ne fii waa mairie bi fi nekk, am na benn subvention bu fa état bi indi, parce que loolu c'est à saluer. Comme que la presse ñëw na, dañ ciy profité wax vraiment indil nañ benn apport éleveurs yi, parce que ripaas bi nga gis ne ay tonni tonnes la, ñun ñu koy jaay te à 5000, à 5200 le sac. Te sooy génnee tey ci bitim di jënd ripaas, dañ lay jaay te sac bi au moins lu mu gàtt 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 dañ lay jaay sac bi 8000. Ripaas bi gën a bon ci ripaas yi 8000 lay jar. Kon pour montrer kon état bi moom it jàpp na ci, te ripaas bi ñëw na ci heure am, ci waxtoom la ñëw. Fu mu toll nii sac boo mun a jënd 5200 nga koy jëndee. Kon état bi subventionné loolu, kon ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm, parce que ku la defal lu baax tamit da nga koy sant gërëm ko. Waa sécurité bi moom alhamdulilah, sécurité bi moom à gogo alhamdulilah. Man fii laay fanaan, ça fait presque 10 jours, 15 jours fii laay fanaan. Vraiment la gendarmerie mention spéciale, ñu ngi assurer sécurité bi. Vraiment mention spéciale la gendarmerie. Loolu moom sama baat dañ leen koy wax ne leen jërëjëf, gis nañ da ngay tëdd nelaw ba yandoor, see xar kenn du ko laal. Waaw, vraiment amul moom ñu ngi assurer la sécurité pour gàttal daal. Waa ndox moom à gogo, y a trois à quatre bornes fan, xaw ma cinq bornes fan, ñu ngi si biir forage bi. Ndox moom yaay bañ da gisoo day walangaan waru gaay. Ndox mi tamit alhamdulilah moom, sant Yàlla bu baax a baax. Fii daal sëñ bi pour gàttal, ndox am na, sécurité bi am na. Ah, mairie bi tamit ñu ngi def lu ñu mën. May profité di nuyu waale madame la maire vraiment ak équipe am, parce que nit ku nekk da ngay am reconnaissance quoi. Nit su defee lu baax da nga koy def nga lu baax. Et vraiment ñu ngi liggéey uniquement pour lu jëmale foraay bu Kahone ci kanam, parce que même seen luuma samedi bi sax lancé woon nañ ko il y a de cela deux samedis, et mu nekk ay jéego yoo xam ne vraiment madame le maire teg na ko pour jëmale Kahone ci kanam. Mais ñun éleveurs ñu ngi ciy sant, ñu ngi ciy gis suñu bopp, parce que gis nga soo ñëwee di nga toog liggéey ci jàmm ak salaam, du am benn problème wax dëgg fa Yàlla.
Voilà, cant ak ngërëm ñeel na ko. En direct seen biir rajo Suñu Kër FM, la www.suñukër.com. Ba tey rek ñu ngi fi en direct ci daral bu Kahone ci wàccaayu feetu Tabaski bi. Ñu feggoo waat rek mbokku Elimaan kay pulo yi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay di la sant.
Ma bàyyi la nga présenté wu, tur beeg sant bi.
Man tur bi Assane Diallo.
Alassane Diallo.
Diallo. Waaw.
Alassane, tey nag ñu nekk ci wàccaayu Tabaski, ana lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni moom mooy xar yi?
Ah, daral bi de mu ngi fi, kar yi moom mooy seer rek. Xam nga lii bi compte bi moo gën a seer temps yi, loolu moo tax kar yi seer. Waaw, parce que saaku ripaas bi da nga koy jënd lu seer, nga nar a fay ndox, loolu aussi il faut nga mën a seeral kar yi, nga mën sa gis sa bopp daal.
Ah, yow daal seeral xar yi daal nga gis. Est-ce que tamit nguurub Sénégal ñu ngi leen di jàppale bu baax a baax ci wàllum subvention ngir xar yi mën a wàññeeku?
Waaw, kar yi moom mën nañ wàññeeku, parce que kar yi ñu ngi commencé ñëw par ndànka ndànka daal. Mën nañ de gis suñu gisee fii si kanam rek kar yi wàññeeku, waaw.
Client yaa ngi ñëw wala ñëwuñ?
Waaw, client yi ñu ngi ñëw ndànka ndànka moom, ñu ngi ñëw ndànka ndànka, sant Yàlla la moom, waaw.
Boo ñu defalee daaw benn comparaison, daaw war nañoo mën a xam ñaata xar nga wàccee fii ci Kahone ak ren, boo ñu doon defar différence bi.
Ah, xam naa ne moom lu si wàccu bari na de, bari na de. Waaw, xam naa ne de mën na 20 camion moom, lu ma fi gisagum mën na 20 camion de.
Yow ñaata camion nga wàccee ren?
Man de gis naa ren moom fii ñaari camion rek lañu fi wàccee.
Ñaari camion nga wàccee. Say xar commencé ci ñaata?
Kar yi yale de 150, yale de 200, yooyu la.
Ñaata ngay jaayee xar yi sax, sa prix yi laa soxla.
Prix yi am na yoo xam ne 125, am na 35.
Mais xaru 100 000 daal amul?
Déedéet, xaru 100 000 moom amul.
Lan moo waral loolu?
Parce que lu ma leen jëndee moo ëpp nañ loolu. Loolu moo tax du ma leen mën a jaay xaru 100 000.
Tey nag ban ndimbal ngay laaj état bu Sénégal?
Ndimbal lu may ñaan état Sénégal, ñu wandi ñu de wàññi dundu yi. Suñu wàññee dundu yi rek, xar yi tamit dañ ko mën a wàññeeku, parce que léegi gis nga lu doon jar 10 dërëm par 20 lañ koy jaayaat. Xam nga loolu moom doxul. Maa ngi ñaan état Sénégal bi mu dee wàññi affaire bi daal, de nit yi dal ànd ak tey. Waaw, tey moo lépp daal. Waaw, parce que lii moom tabaski la, tabaski pour jaamu Yàlla la. De bu ñuy jaamu Yàlla moom Dañu war a def loo xam ne loolu la Yàlla gën a bugg. Waaw, ñu mën a de yombal kar yi. Ku amoon a njëgu béy, Yàlla de may la nga de am njëgu kar. Loolu laa bugg.
Ok, cant ak ngërëm ñeel na ko. Mbokk yi, ba tey yéen a ngi en direct fii seen rajo Suñu Kër FM, la www.suñukër.com. Ba tey rek ci daralu Kahone bi, ci wàccaayu événement wu Tabaski bi. Mu des nag 9 fan rek ngir ñu daal di koy amal fii ci àdduna wërngal képp, rawatina file ci diwaanu Sénégal. Ma feggoog moom mooy président daral bu Kahone. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziare bu baax te di la fay.
Ma bàyyi la nga présenté wu, tur beeg sant bi.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant mbokk yëpp, di sant waa Kahone. Man la Khalifa Fall, nekk président daral commission bu Kahone, nekkal fi aussi tamit éleveurs yi. Te boo déggee éleveurs yi aussi tamit, maanaam mooy ñi nga xam ñi ngi yëngu ci wàllu xar yi, waaw.
Monsieur le président du daral de Kahone, tey lan nga ñu war a mën a wax ci wàccaay bi nga xamante ni yéen a ngi koy waaj feetum Tabaski bi, depuis wàccaay ga ba jonn si Yàlla tey ji? Yow en tant que président, lan nga ñu ci mën a andil?
Sant Yàlla bu baax, te na xam ne mbokk yi, lii nga xam ne ñu ngi toog di ko xalaat ne xar du am, xar dina am. Te xar yi aussi tamit ñu ngi ci yoon yi di ñëw. Te aussi tamit tey nii rek, tey suba gi ni ngeen taxaw mel tey, marqué nañ fi 11 camions yoo xam ne nii jot nañoo wàcce ba pare. Te maa ngi jot aussi tamit ñenn naar yi nga xam ne ñu ngi ci en frontière, en formation, di déggante ak ñoom, te xam ne ne xar dina ñëw, na seen xol sedd, xar dina ñëw. Départ bi nag du yomb, ndax aussi xam nga ne xont bi dafa cher, ñax amul, lii moo waral xar yi yombut. Mais incha Allah rabbi, gis nañ ne daal bu ci kanamee tuuti xar yi dina yomb te dina ñëw incha Allah. Kenn ku ne di nga am sa wàll te di nga tabaski incha Allah rabbi.
Ah, ñu gis ne 9 fan rek moo des ngir ñu amal Tabaski, ba tey ñu toll ci ay frontière. Loolu tamit ana lan moo ko waral?
Waaw, xam nga Xam nga opération, ki ko xam, ñun ñu ko xam yàgg ci, dañ ko daan def ci 10 jours ba semaine sax.
Lan moo tax ñu ñëw tardivement?
Fii ba xaay pour nga daw ko du dara, 2 jours boo ko defee ñëpp ñëw nga fi wàcce. Boo indee 300 moto, 400 moto, nga bugg koo garder fii di ko xontu chaque jour, nu mu gàtt gàtt nañ lekk 400 000 wala 450. Ñun ñu xam ni xonte xar. Loolu nag boo ko naree tegaat ci kaw xar, diviser ko, du yomb. Moo tax saa booy def opération da ngay calcul. Lii moo waral tardement bi rek, mais incha Allah rabbi fii ci commune Kahone moom xar yi dina ci kàttanu Yàlla.
Ana lan la leen nguur gi jàppale ci mbirum xont bi?
Waaw, xanaa ripaas bi de, ripaas bi te teggi na yenn sart yu bari aussi tamit ci frontière bi. Waaye tamit xam nga mbir mi tamit mënut a ñàkk yenn gàllankoor yi. Waaye nag fu mu nekk nii, ñi nga xam ne ñooy joxe place yi fii aussi di teretu éleveurs yi, ñu ngi leen di dalal te tegul kenn ci loo xam ne lu métti la, ndax ñun aussi tamit dañ koy xewal ci suñu bopp. Am na nooy jëlee éleveurs yi teg leen yenn sart yi rek, dana métti ci ñi nga xam dañuy jënd xar. Moo tax ñun maanaam toujours gannaaw ñun lañ jox dara bi, ñu ngaan ko téye ko suñu loxo rek. Lépp loo xamante ni dina gën a yombal nit ñi mën a jot xar yi rek, ñun danañ ko def ci kamtalaay kattan ci wàllu dalal bi, wàllu sécurité bi, wàllu nekk ñoom encore di leen bàyyi xel te di leen taxaw.
Te ban yokkute nga gis ci yokkute daral bi atum ren jii nii? Ban yokkute nga ci gis ak ban manquement aussi moo am?
Waaw, yokkute bi ma ci gis moom instant yi nii ci 2 at yi nga xam ne Yàlla may na ma ma nekk gum feek sox nekk feek encore soxna ki nga xam ne mooy madame le maire di Fatou Sène Diouf, di sant Yàlla, gis naa ci lu bëree bëri bëri bëri, ndax wàllu courant bi benn leer na nañ, ndox mi aussi tamit day teel a ñëw, ndox mi avant naar yi di ñëw ndox mi ñëw na. Te sécurité bi, sant nañ Yàlla, li daan am amatul léegi. Da ngay gis gendarme yaa ngi nii toog, dañuy jël seen oto sax di ko dawal di topp naar ci àll bi ba nu ñu ñibbisee. Loolu moom maa ngi koy seet, loolu ci yokkute gi la bokk. Waaw, dalal nag mënut a ñàkk, bu nit ñi dajee il faut que am ñuy raas dem, am ñeneen ñuy defee nii, mais ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Sécurité bi moom vraiment ñëw na, te commission bi fi nekk aussi tamit nelawuñu, guddeeg bëccëg ñu ngi fi.
Te borom kër buy ñëw fii ci daral bi, ana lan nga yaakaar ne ci xaalis bu ko ngànnaayoo mën na am xar?
Waaw, xar yi moom yemunu prix. Nga boo ngànnaayo par exemple 100 000 francs di waru xaru 150 000, 200 000, doo gaaw a am. Xar yi par catégorie la. Man mën naa la wax ne 40 at def naa ko ci xar. Sama tànk bi jëlee naa ko Mauritanie ba fii di jiital ay xar, jiital xar Mauritanie ba fii ba biir Sénégal def naa ko di jiital xar. Man naar la, xam naa ci lu bëree bëri. Waaye nag aussi tamit ne nit ki aussi tamit fi nga tolloo rek boo ko amee, xam naa 100 000 ba 80 000, te nga ñëw gis li nga xam ne méngoo na ak prix boobu noonu, sa njënd di gën a yomb ci nga yore 100 000 di war xaru 150 000. Loolu daal moom moo nekk jafe. Waaw, ripaas bi ci gannaaw moom sama kilifa gaa ngi ci biir, moom moo gérer affaire bi, moom ci mairie bi la bokk, mooy responsable, ñu naan ko Mbaalo, ñoom ñoo koy joxe. Waaw, loolu moom ci loxoom la nekk. Man li ma mën a wax ci wàllu xar yeeg daral geeg ak li nga xam ne moom la ma éleveurs yi jiital te ma nekk ak ñoom nekkin bu rafet. Waaw, fii moom li ñu jafande, li ñu xaw a jàmbat tuuti ci éleveurs yi mooy suñu miir bi moo gàtt. Te fas nañ yéene buñ toogee ak soxna si nga xam ne moom mënu fi teg, dana waxtaan ba jéem a yokk miir bi. Ndax aussi tamit ne miir bi gàtt na gàttaay boo xam des fois gars yi dañ ciy dugg sax guddi di tëb di jël. Waaye loolu moom Incha Allah ñun ñi nga xam ne commune nekk ci commission bi aussi, nekk ki nga xam ne fo moom ni fi teg tamit, danañ ci waxtaan ba ñu xool nu ñu yokkee miir bi ba nga xam ne pour nga yéeg ko cëppel waat du yomb. Loolu daal moo ñu xaw a sonalagum tuuti ci wàllu jafe-jafe yi.
Te ana lan ngay wax say mbokku éleveurs yi fi nekk, yow en tant que président daral bi?
Li ma leen di wax daal mooy nan dalal seen xel, xam ne Kahone gi ak commission ñi ma bokkal di liggéey fii, kenn du ci am lu la métti. Te man nga gis ni man naar laa, képp ku leen laal dag ma laal. Moo tax man ma xar sama tànk tubéy ñëw fas yéen leen jiite. Gannaaw man maa leen gën a jege commune bi, gën leen a jege soxna si nga xam ne moom la fi Yàlla teg. Lii la ñi fi nekk ñëpp à 100% ay gan lan, waaye kenn ku nekk depuis 2016 maa ngi lay mémoriser, xam naa sa kanam. Képp boo ñëwee maa lay jox place, maa lay placé. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Fii moom xatalun kenn, fa tabaarakalla. Ñu ngi ñaan éleveur yëpp ñëw jaay, delluwaat ci jàmm ak salaam. Ñoom daal la ñuy ñaan Yàlla, te Yàlla na ko Yàlla def.
Cant ak ngërëm ñeel jëfaraat leen bu baax a baax ci ànd beeg teewlu gi seen rajo Suñu Kër FM. Ba tey rek ci wàccaayu événement Tabaski bi nga xamante ni ki 9 fan rek dinañu ko dëgmal fii ci diwaanu Sénégal, rawatina ci àdduna wërngal képp. Ma am mbégte, contentement bu rëy a rëy, feggoog moom mooy adjoint au maire bu commune bu Kahone. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, madame, di nuyu téléspectateur Sunu Kër FM yëpp, di wax nag maa ngi tudd Abdoulaye Mar, nekk premier adjoint au maire bu Kahone.
Monsieur Abdoulaye Mar, ana tey nan nga dalale ñi nga xamante ni ñoom ñooy éleveurs yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci daral bu Kahone?
Niñ leen dalalee comme niñ ko defee daaw, parce que j'avoue que nous sommes une nouvelle équipe. Biñ ñëwee daaw, dañ leen oo waxtaan ak ñoom, liñ ñu joytu woon ñu saafaral ko. Donc kon day doon benn routine rek boo xam ne après bi ñu defee CRD avec le gouverneur, defaat CDD, donc ñun dañu ootewaat acteurs yëpp ñu ñëw. Waaye fekk na boobu commencé nañu liggéey ci li nga xam ne mooy wàllu éclairage, wàllu ndox mi ak wàllu sécurité, parce que yaakaar naa ne ñett yooyu bu amul ci daral rek, dara du mun a fonctionner normalement. Biñ ci waxtaanee, ñu jël devant yi nag, parce que ren dafa am benn spécificité bu ci am, mooy que ni dañ ko àndale ak luuma. Ñu lancé woon luuma bi le 3 passé, le 10 bi topp bi ci topp tamit mooy nekkoon deuxième fois bi. Kon te ñu war ko aussi bu daral bi pare ñu enchaîner luuma boobu. Looloo nekkoon spécificité bi. Donc moo taxoon ñu waroon a jël tous les devants pour mun a accueillir ñi nga xam ne ñooy acteurs yi, surtout les éleveurs, jox leen ay place fii. Avant-hier le aliment de bétail bi nekk sama ginnaaw ñëw. Mun nañ xamle aussi que ni daaw amoon nañu 60 tonnes, mais ren ak ni mu demee 50 tonnes lañ am. Donc am na 10 tonnes de différence boo xam ne wàññeeku na ci. Loolu nag niñ ko justifier ci réunion yi jotoon a am mooy que ni dafa am yeneen point de vente yoo xam ne yokku nañ ci. Looloo tax ñu doxale ko noonu.
Tey ana yan geste yu remarquable yoo xam ne def nañ ko atum ren ji ci Kahone gi, yoo xam ne éleveurs yi ñu ngi leen koy santé?
Bon, li ñuy santé mooy yokkum éclairage bi. Yokk nañ ko avec bien sûr la complicité du DG de la Sénélec bi ñëwoon, madame le maire Fat Sène dox ko, mu jàppale ko ci loolu. Ay lampadaires ngeen di gis ren, parce que bu njëkk ba da ngay gis ay lampes yiñ doon duñ doon def. Loolu aussi ñu ngi koy santé waa Sénélec. Waa Sen'Eau tamit def li ñu waroon a def, ñoom tamit defal ñu ay BF, ay borne fontaine yoo xam ne wax dëgg Yàlla nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo. Leneen li si des mooy yeneen services yi nga xam ne dañu connexe yëpp liggéey nañ ci wàllu environnement bi, wàllu nettoyage, muy toilette yeeg yëpp. Donc ñoom ñëpp jàpp nañ ci, boo ci UCG ñëw na fii ci désherbage bi ñu jotoon a def fii. Kon loolu mooy li nga xam ne def nañ ko ci effort. Waaye tamit ñoom i tamit ñu ngi ñëw, waaye xam naa ne des na parce que ñoom en général, comme tout africain rek, rawatina sénégalais yi, balaa ñu dañu tàmm dernière minute. Moo tax loolu lañ yaakaar ne 8 derniers jours yi daal, une semaine bu mujj bi mooy gën a doon rush. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñoom ñu ngi seen i activité, te aussi lépp lu ñu sollicité ñun dañ ciy taxaw pour yëf yi gën a ñoŋ.
Monsieur le maire, ma bàyyi la nga joxe mot de la fin.
Mot de la fin bi nag mooy di leen remercier yéen, di xamle ne lii tamit dafa bokk ci liggéey bi, parce que lii mooy wane ne li ñuy wax dëgg la. Te it bu ngeen ñëwee waa sunu TV, Suñu Kër FM ñëw def lu demee nii, dañ leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ñaanal fi ngeen bëgg seen organe bi toll fa, Yàlla suñu borom def lu raw seen njort. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, monsieur le maire. Ba tey rek ci wàccaayu événement wu Tabaski bi nga xamante ni 9 fan daala des rek ngir daal di koy amal ci àdduna wërngal képp, rawatina ci diwaanu Sénégal. Moo feggoog nag sama mbokku éleveurs yi nga xamante ni ay transporteur lañ, maanaam daal dañuy jëlee xar yi dëkk ba dëkk daal di ko andi fii ci diwaanu Sénégal, rawatina ci daral bu Kawoon. Ma feggoog moom mooy ki nga xamante ni moom mooy jiite ñi nga xamante ni ñoom ñooy transporteurs yi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Góor gi moom moo jiite transport.
Voilà, ki nga xamante ni moom mooy jiite transport bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi ak sant bi.
Man maa ngi tudd Baba Sène. Baba Sène laa tudd, Sène laa sant.
Sène nga sant. Voilà, tonton Baba, tey nag ñu nekk ci wàccaayu Tabaski, nga nekk transporteur, ana lan nga ñu ci mën a andil?
Lim leen mën indil, xar yaa ngi ñëw, oto yi ñu ngi jënd di yóbbu ci luuma yi, ci dëkk yu ndaw ndawaan yi. Def naa ne xar du manqué, incha Allah. Loolu daal la amal lu may wax.
Xar du manqué. Ana lan ban jàngat nga ñu mën a andil que ne xar du manqué?
Xar yi bare na ci dëkk yi njëkk a wàcc, muy Missirah ak Kahone. Xar yi ñu ngi foofu, bare nañ trop. Am na xar yu ñëw ñu jógee Mali, ñu jógee Mauritanie, mais dañuy ñëw dëkk bu ñuy wax Jéema, foofu lañ chargé ak Sandrié pour ñu ñëw Sénégal, ñu ñëw ci biir Sénégal.
Mais du ngeen ci am ay jafe-jafe ci yoon bi?
Ñoom daañu am jafe-jafe. Xar yi, borom xar yi dañ ci am jafe-jafe ci fa frontière yi. Ci Malien yi nekk, du Sénégalais yi. Ci Malien yi la ñu am, dañ leen di laaj lu ëpp liñ doon fay ci transport bi ci xar yi. Mais nun chauffeur transport yi, bu ñu chargé xar, amuñ problème ci wàllu Sénégal moom, amuñ benn jafe-jafe.
Ci yoon bi daal ngeen di am.
Waaw, ci borom xar yi ñooy am jafe-jafe ci wàll ci Mali, mais si biir Sénégal moom duñ fa am jafe-jafe. Ci duwaañ bi, ci kaay, duñ fa am problème mukk. Dibo lañ am problème, mais kii de duñ fa am problème.
Mais ci côté tey Sénégal, dafa mel ni taxe bi nga xamante ne moom la moo leen waroon, dafa mel ni état bu Sénégal teggil na leen.
Waaw, teggil na ko bu baax. Boo sarse xar doo am benn jafe-jafe de. Waaw, li ma xaw seetlu, mais du ñàkk nag nit yëpp yombuñu. Léeg-léeg ki indil mu nel defal nangam, am loo manqué. Bon, mais def naa ne dégguma ku jàmbat daal am nañ jafe-jafe ci.
Aussi borom camion yi ñu ci bëri dañ doon ragal, parce que fan yii ci ginnaaw gisoon nañ ne manifestation yi bu mu amee taal ay oto.
Waaw.
Comme loolu dafa nekk ci bopp transporteur yi, ndax ñun suñu oto yi bu ñu ñëwee dem ci yenn régions yi, ndax duñ leen taal, li ni mel tamit loo ci mën a wax?
Et loolu Yàlla wis na ci ndoxu jàmm ak salaam. Loolu ñëpp am nañu dal. Sénégal benn la, amul ñaar. Sénégal du ñaar, du ñett, benn Sénégal la ñu am, amuñ lu dul Sénégal. Kuy yàq nag da nga amul xam-xam, parce que xamoo nit ki fu mu jëlee alalam, nga ñëw di ko yàq. Nga ñëw gis état bi lim tabax, nga koy yàq. État bi moomu, peuple bi moo ko moom. Donc peuple bi nga yàqal. Donc nit yi war nañ wottu loolu lu baax baax baax. Maa ngi ñàkk jeunesse bi, ñoom ñooy mujj yore Sénégal, nañu sóoraal loolu. Ëllëg ëllëg ñoom la. Mag ñi passé nañu, xale yi ñoo des. Donc li ñu am fii pour Sénégal la, pour xale yi la. Donc nañ def attention bu baax. Loolu amuñ ci jafe-jafe, parce que mënuñ génn Sénégal. Fu ñu mun yóbbu xar rek dañ koy yóbbu. Yaakaar nañ jàmm dana am foofu. Ku bëgg tabaski da tabaski jàmm, ku woote safaan beneen nag yaa koy yéene sa bopp. Loolu daal laay wax.
Ma feggoog moom Samba Ndiaye, bokk aussi ci commission des transports. Tey nag ñu gis ne Tabaski ren ji la ko gën a gàllankoor yëpp bokk na ci manifestation yi ñu mel. Ndax atum ren ji gis ngeen seen bopp bu baax a baax, yéen en tant que transporteur?
Waaw, transport bi moom nam doon doxee rek lay doxee, parce que camion yi ñu fiy chargé, yi ñu chargé woon daaw, autant de camions lañ chargé waat daanaka ren quoi. Ci côté boobu moom problème amul, parce que comme ni ko góor gi waxee, Sénégal moom Sénégal la rek, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun dinañ def suñu kéemtalaay kattan ba fu Sénégal yi nekk yittewoo xar, nañ def le tout pour yóbbu fa xar incha Allahu rabbi.
Lan ngay wax say mbokk transport?
Waaw, mais ñu yombal liggéey bi rek éleveurs yi, bu ko defee xar yi gën a mën a yomb rek quoi. Bu ko defee njóobeen yëpp ku ci nekk mën a am xar.
Voilà, cant ak ngërëm ñel leen bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat, amaat mbégte bu rëy a rëy àndoon ak yéen ci seen émission wàccaayu tabaski bi. Cant ak ngërëm ñeel ñi nga xamante ni ñoom la ñu fekk fii ci daral bu Kahone, waaye it adjoint au maire de la commune de Kahone, muy maire Fat Sène, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy éleveurs yi ñu fi fekk yëpp. Waaye it cant ak ngërëm ñeel ki nga xamante ni moom mooy Eli Ibrahim Ka, moom mi nga xamante ni technicien bu dul tay benn yoon la. Yàlla mi moom jàmm nag, ku mu jàmmal nga am jàmm, yal na ko wasaare ci àdduna wërngal képp. Di leen ñaanal tabaski jàmm te di ko sàkk ci yéen. Jërë ngeen.